Tey soo leen ma gisee xam ne sama xol neexul, ndaxte ba ma juddoog ba léegi mosuma dégg ko wax lii. En tant que kilifa nga toog ci télé di wax sa wax yu ñaaw yi, rus naa see jaaraat sax. Man de Seydina Mohamed moo ma gënal ndey, moo ma gënal baay. Barki Seydina Mohamed, loolu du mës a génne sama làmmiñ. Te ngeen bàyyi boo leen toogee télé, loo leen xalaat wax ko. Télé du pour loolu. Boo leen dem télé da ngeen xam li ngeen wax. Télé ku rëy làmmiñ du fa dem, ku gaaw a mer du dem télé. Yéen ñi baaxul. Ñu ngi instant bi kenn xamul àdduna bi nu mu mel. Seetlu naa ba nga waxee loolu ba léegi asamaan si kenn xamatul li ngay nirool, kenn xamatul foo jëm. Da ngay dox sax sa bopp bi xonk cur. Sama xol sax mi ngi jeex.
Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Bismillahi ma tàmbalee di way geru ger ñe Seydina Muhammad. Li tax ma lay
Ñu toogaat jàpp ba set wecc, delluwaat si Yàlla di ñaan. Loolu rek moo fi sës. Gis nañ fi corona, lu raw corona di ngeen ko fi gis, lu raw corona. Yéen ñi du yoon bu yow moom père, amul lu ma wax ak yow, jarul sax ma naan la père, ndax nekkoo kilifa. Kilifa gu toll ni yow nga toog ci télé. Léegi say doom buñ màggee ban rôle lañ war a jël ci Sénégal? Yéen ñi daal war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax. Instant bi kenn xamul looy lu àdduna bi dund rôle. Billaahi barke Sëriñ Tuuba, maa ngi jéggalu nag, wax ji xaw naa doy waar. Maa ngi jéggalu ndax mag nga ma papa, mag nga ma kilifa, mën nga maa jur, mais maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Di leen wax ni rek ngeen abonné sama gars yi, abonné leen sama chaîne YouTube. Waaw, ndax dama fay nekk rek di leen digal. Yaa ngi
Ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi.